Mbokki Sénégal, mbokki Touba, askanu Bawal ak li ko wër, yéen a ma doon laaj jus bu neex, jus bu sell te wóor, 100% naturel, sans colorant, sans conservateur. Dénk leen ma gaaw seeni nopp, ma xibaar leen jus mbég mi. Jus mbég mi laa lay tegal nii. Waa Alwafa di ay doomu réew mi ñoo ko defar. Fii leen ko deferee, ñu defar ko ci anam bu sell te wóor. Emballage bi set na. Jus mbég mi dafay dindi coono, teg si daf lay sawarloo, 100% naturel, dafa am vitamine C. Roy daal du nuroo ak pire. Ak jus mbég mi rek, moom rek a wóor ci koor gi. Jaaxle dafay jeex ak waa jus mbég mi. Façon jus boo bëgg am nan ko. Consommé local lañ wax. Jus mbég mi am na buy, am na bisaab, am na buy bisaab, am na madd, cocktail, daqaar, jinjeer, am na citron, am na carotte, am na saab-saab, am na clémentine, am na orange, am na ditax, am na goyave, am na bisaab bu weex, am na soow ak yeneen ak yeneen. Waa jus mbég mi daal amuñu moroom. Waa Alwafa yemuñu foofu de, dolli cere yokku ñeex. Dañuy jaay ay caakiri, ay ngalax, ay couscous, ay njorni. Yow mi ko yittewoo, defal say commande gaaw si numéro yii: 77 108 27 19, 77 108 27 19 wala 76 616 94 42, 76 616 94 42. Ñu defal la livraison à domicile. Jus mbég mi am na si ay bouteilles yu 1 litre, am na ay sachet yu 100 francs, yu 200, am na bouteille 0,5 litre. Yéen ñi am màggal, gàmmu, cant, baptême, mariage, réception wala yow mi bëgg a def déjeuner, sunu mbokku commerçant yi, sunu mbokku épicerie yi, daw leen gaaw ngeen seeti waa jus mbég mi. Ñu ngi nekkee Touba Ndaamaatu ak ñaari étage. Ak waa jus mbég mi, man DJ ABD maa ngi doog di comprendre lu tax xale yépp jox ko bopp te saa su ne ñu koy taggal ay maamam. Ak waa jus mbég mi, li nu yor yéen yéen a ko moom, te li ngeen di wër moom kese moo ko yor. Originalité donc, ñëwal jus mbég mi.